Lu dul jóg ni jaaraama tey aw ndigal, di farloo ko waaxoo ko daw jékkatul. Dama fekk ndaw suy faram séq bis, te ndaw soosa moo sut faram yépp xel.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di baalu ax ñëpp, di leen baal, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu xalif général a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Niki noonu la ñuy ñaanalee mboolem xalifa généraux yi nekk fii ci suñu biir réew Sénégal, di ñaanal képp koo nga xamante ne si yaa ngi tëdd ci lali hôpitaux yi, di leen ñaanal suñu borom fëgg seeni bopp bañ mën a delluwaat ci seen njaboot. Di ñaanal tamit ñi nga xam ni caabi da leen a féete ginnaaw, suñu borom génne leen fa te ñu bañ faa delluwaat. Di ñaanal tamit ñi nga xamante ni si mooy way dawle, suñu borom àtte leen ci yërmandeem. Tey nag ñu ngi fii ci seen télévision Rafah TV, ci seen biir émission Warteef. Suñu gan tey nag mooy Serigne Saliou Samb. Ñu gën koo xam ci li nga xamante ne si mooy ay xamle ak jàngal li nga xamante ne si mooy yoonu Cheikhul Khadim, mu di ko jàngale, di ci wax saa su nekk, di ci gindi képp ko nga xamante ni si xëy na bari na lu la ci lëntoon. Di nekk tamit ci doom ci ki nga xamante ne si mooy Serigne Bouchra Samb. Képp ko nga xamante ne si xëy na gisoo ko tamit, yàgg nga koo dégg ci ni nga xamante ne si moom it noonu lay taxawee ci yoon wi. Xam naa bu ko defee dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo. Serigne Saliou, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Maa ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, xalifatul aam li tariqatil muridiya, di ko ñaanal sun boroom yàggal ko fi te ànd ak wér ba naal yi mu naalal Sëñ Tuuba yëpp kawe njortam, yëpp mu àggale ko ak jàmm. Di ziar waa Rafah TV, di leen ziare bu baax a baax a baax a baax, di leen ndokkeel ci seen liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey te di ko liggéey ci diine ak jëmale mbirum Sëriñ Tuuba kanam. Di ziare ki ma bokkal émission bi muy Soxna Ndey, di ziare mboolem waa Rafah TV. Jërëjëf soxna si.
Macha allah, Serigne Saliou, ñi ngi lay fay nuyoo yow tamit, di la jaajëfal. Xam naa dañuy dugg ci li nga xamante ni si mooy suñu waxtaan. Thème bi nag tey moo di wormay Touba. Serigne Saliou, dëkk bu sell bii nga xamante ni si moo di Touba, yaakaar naa borom am na lu taxoon mu sanc ko. Fan la ko dëkk bu sell bi di Touba, fan la eggoon borom, ak tamit nan lañ ko war a joxe worma?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Ndey, maa ngi lay ziaraat bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla, laaj bi am na solo lool lool lool. Mën nga ni laaj nga laaj boo xam ni laaju waxtaan wi géej la. Dana ma xaw a jaaxal sax fan ngay xaw a tàmbalee, ndax ab murit moom léppam Tuubaa la. War may Tuubaa nag dafa nekk tomb bu yaatu boo xam ni waxtaan wu ama am solo lay doon, waaye dañuy ñaan lépp luñ ci wax yàlla nañ ci jariñu, jariñe ci barkeb Sëñ Tuubaa. Dëkk bi war maam fi ñu teg Màkka, teg fa Madinatul Munawwara rek moo war a nekk war may Tuubaa. War may Tuubaa boo ko bëggee jàngale ci jàngale mu gàtt, da ngay xam fan la ko Sëñ Tuubaa tolloon, fa dëkk bii di Tuubaa fan la tolloon Sëñ Tuubaa. Ma di la waxal nii rek, dëkk la boo xam ni Sëñ Tuubaa man nga ni dëkk ju nekk Daaru Salaam ngay dégg, Daaru Raxmaan ngay dégg, Daarul Mannaan ngay dégg, waaye Tuubaa moom da ngay dégg mu ni maskan yi lay wax. Nga xam ni dëkk bi fi mu ko toll daanaka sama dëkk bi lay wax. Doy na ci war may Tuubaa xamle ko rek, xam fi ko Sëñ Tuubaa, fi Sëñ Tuubaa tolloon, fi ko Sëñ Tuubaa tolloon ak ni ko Sëñ Tuubaa bëggee woon. Mësu koo fàtte benn yoon. Dëkk la boo xam ne bi mu koy taalifit, boo xoolee xasida gu rëy gi mu ci taalif mooy Matlabul Fawzayni, nga xam ni jox na ko yitte bu baax a baax, mënoon na koo sànce rek te sax du ko defal dara, waaye da nga gis daf ko daldi defal xasida gu rëy te gudd, Wax ci lépp lu mu ci bëgg, wax ci lépp lu mu ci bañ, ak fi nga xam ni bëgg na mu àgg fa. Ñaan ci lépp loo xam ni bëgg na ko ci, tere ci lépp lu mu ci bañ, te lim ci bañ it mooy li ci Yàlla bañ ak mooy li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ. Mu doon dëkk boo xam ni comme ni ma nii da nga dégg mu ne waj'alhu yaa rabbi ahaba maskani fi ardina laka walil maahi sani. Dégg nga mu ne ahmin bi daaril fata Tuuba li maskani daari salaami kama bi Makka wal Madina. Nga xam ne fi nu teg Makka teg fa Madinatul Munawwara rek fa lan teg Tuuba, te it fa la Tuuba tege. Ndax bokk na ci woramaam rek wala ay ngëneelam mooy dëkk boo xam ni Yàlla rek lan fi mas a jaamu, te Yàlla lan fi mas di jaamu. Loolu moom ak jagle la, mooy Yàlla rek lan fi mas a jaamu te mosuñ fee jaamu kenn ku dul Yàlla, moom lañ fi mas di jaamu. Nga xam ne loolu kéemaanu la. Nga xam ne bi mu ne ahmin bi daaril fata Tuuba li maskani daari salaami kama bi Makka wal Madina, teewut mu waxaat ci biir Fawzayni mi waj'alhu yaa rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil maahi sani. Nga xam ni sëñ Tuubaa sax wax na ni ñii nee naan Makka gën Madina, ñii ni Madina moo gën Makka, waaye Yàlla mi moom Makka ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi moom Madinatul Munawwara Tuubaa leen gënal fépp. Dégg nga, waj'alhu yaa rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil maahi sani. Nga xam ni dëkk la boo xam ni sëñ Tuubaa mosu koo fàtte benn yoon. Ba ci bi mu nekkee ci géej gi mosul di dañ ci di ñaan suñ borom indiwaat ko fi. Day feeñ ci ay mbindam, di feeñ ci ay waxinam. Gis nga ci biir xasida ak miimiya mi ngi naan ilaahi ala xayril baraya Muhammadin adim sarmadan aska salaati wa sallimi maa al ali wal ashaabi turan wa ruddani sarian ila Tuuba wa xutni wa allimi. Nga xam ne mosul di fàtte Tuuba moom sëñ Tuuba, mosu koo fàtte benn yoon. Sëñ Gaawaan bokk na ci bi mu ko fekkee lambar na bi ko sëñ Tuuba ne dama bëggoon a ñaan Yàlla des fii. Roog sëñ Gaawaan jooy na ni ko waaw, ndax barab ak jëmmayam, barab buñ fa dul jaamu Yàlla medd lay doon, jëmm it bu dul jaamu Yàlla jëmm ja medd lay doon. Mu ni sëñ Tuubaa ni ko Seex Anta daal di jooy, daal ni ko danga fee bëgg a bàyyi sa Tuubaa ga, bàyyi sa Daaru Salaam ga, bàyyi Seex Moustapha limal ko, waaye bokk na ci ñu ko limal Tuubaa ak fa mu ni Tuubaa tolloon ci xolam. Waaye gis nga dafa daal di ko xaaral ma laaj ko sama borom, daal di ubbi Alxuraan, daal di yem ci ka an lam tax na bil amsi kazalika nufassirul ayaati li xawmin yatafakkaruun wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siraatil mustaqim. Gis nga bis bu set Touba ak Daaru Salaam da leen di lëkkale. Bismillahi dama naan Daaru Salaam Touba daaril minan daani lasil kafaal xu Touba ila duri sama wax ya Touba.
Nga xam ne kon sëñ bi moom lépp lu masaan di wax rek moom da ciy boole Touba.
Da ciy boole Touba. Nga xam ni buy ñibbi sax dangaan du tax nga delloo ma ci réew ma danaan, waaye da nga dégg danaan Touba nanga ma yóbbu waa Touba sarian ila Touba wa xudni wa allimi. Bokk na ci li ma gën a li nga xam ne moo ma gën a métti ci àdduna mooy ñàkk a tegaat gim ñàkk a tegaat Touba tànkam ci zahir. Nga xam ne bi mu jigee Jolof bi muy romb Touba sax te noo dal di nen ko dafa daal di muuru. Nga xam ne garabu Touba rek bokkoon na ci li mu jaayante. Bokk na ci war mooy Touba sax. Gis nga boo xoolee keroog bi muy jugee ci géej gi, bi mu jugee, bi mu duggee xalwa ci jàkkee Daaru Xuddus ji, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko limalee mbir yépp da ko ne waaye am nga ñaari ngant. Sa nijaay sëñ Bousso bi bu fekkee sa yan bi, bu fekkee sa nattu bi, fu mu ci ñaan Yàlla, Yàlla fa la koy yemale. Beneen bi ci desit mooy Touba yaa ko aar ci Fawzayni ba Yàlla nangul na la ko, bàkkaar du la fekk, bekkoor du la fekk, naqar du la fekk, faaw da nga koy génn. Mu daal di génn jóge Touba dem Mbàkke Bari. Gis nga ba bi mu nekkee njaareem bu masaana nekk ci xaal, mag ñi sax buñ daa jàppoo sàkket wala dara, ku ci gën a amuk dégg rek, xam nga mag ñi dañoo déggoon sëñ Touba, doon yi mel ni ku jëm penku, waaye da nga naan mel ni ku jëm Touba rek. Su ko defee mu daal di ree, daal di giifaat, daal di giifaat. Nee nan sëñ Balla Fall mas na faa ñëw, ñu yoon teg sëñ Touba ba noppi ni ko Mbàkke ci sa dëkk ba laa jullee. Waaw, fa laa jóge, fa laa jullee sax, fa laa jullee démb, fa laa jullee waxtu juróom yi. Mu daan ne ko na nga xam ne julli googu nga jullee Touba fay na gépp, kawe na gépp julli goo mas a julli ba nga ganee àdduna ba démb bi nga jullee Touba.
Nga xam ni foofu la ko sëñ Touba tolloon. Kon nga xam ni kon war may Makka, te xam nga ni ngëneel yooyu Makka rek moo ko am ak Madina ak Baytul Maqdis. Nga xam ni kon waj'alhu yaa rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil maahisani wala waj'al bihi daarikal madina barakatan wal kahbatul masuna.
Kon sëñ bi moom fi ko dëkk bi tolloon rëy na, kawe na kawe boo xamante ne si ñun mënuñ ko sax.
Mënuñ ko sax wax. Kon boo bëggee xam war mooy Touba rek, da ngay xam ku toll ni sëñ Touba dëkk bi fi mu tolloon ci xolam. Mën na noo jàpp lool ci première.
Macha Allah, sëñ Saliou, am na solo lool. Kon xam naa su ma déggee ci ni nga waxee rek mooy maanaam war may Touba war nañoo xam dëgg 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 sëñ bi fi nga xamante ne si foofu la ko dëkk bi toll. Bu ko defee tamit danañ mën a jox dëkk bi li nga xamante ne si mooy worma ji ko war a jox. Ak tamit fi ne nii, est-ce que kon worma ji ñi ngi koy jox worma ji nga xamante ne sëñ bi fi ko dëkk bi toll woon, est-ce que ñun ñi ngi koy jox worma ji ñi dëkk Touba?
Laaj nga laajat bu am solo. Mooy su ma la déggee, ndax worma jooju Touba am ak foofu mu tolloon sëñ Touba, ndax ñi dëkk ci dëkk bi ñu ngi sàmmonteeg worma jooju? Laaj nga laaj bu complexe, laaj boo xam ni mën nga ni mën nañ cee waxtaan ba suba te du jeex. Waaye Touba dafa am ñoo xam ni mën nga ni am na ñu koy dund, am na ñu ko fiy dund, ñoo xam ni su ma mérité nañ dëkk Touba, maanaam dëkk gin dëkk Touba mérité nañ ko. Ndax sëñ Touba, ndax dëkk boo déggee ñuy wax dëkk, ña ko dëkkee moo tax ñuy wax dëkk ba, ña ko dëkkee. Te wa maskani al maskan al gufraani wa rusdi wal irfaani wa ridwaani wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bidaa wa maskani al maskana taallumi, dégg nga, wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Kon sëñ Touba sax ñaanu fi ay opérateur économique wala mbooloo muy feesal stade wala mbooloo mu bari alal ci lu dul mu daan ni comme ni ko Alxuraan di waxee, taxawee ilayhim taxawi ilayhim warzuqhum mina samarati la'allahum yashkurun. Nga xam ni ginnaaw bam ban defee ban sàmmoo tege ci yoonu siraatal mustaqim, nekk fi ni ñu ko war a nekkee, wërsëg wi ak xéewal yi Yàllaa la koy gàddul bu boobaa. Waaw, ni nga fi war a nekkee. Muy nag loo xam ne nii dafa am ñoo xam ni Touba leen produire ci nekk, maanaam Touba leen produire njàngaleem Touba. Am ñoo xam ni nag dañ leen a buub xëpp Touba. Loolu nag moom moo gën a bari. Xam naa ni sax looloo yi gën a bari ci waxtaan wi, ndax Alxuraan feeñal na ko, walakin aksara naasa laa, walakin aksara naasa gu Yàlla teg li ci ëpp, waaw, du doon lu Yàlla gërëm. Laa yaalamuun, laa yaqiluun, laa yuminuun, laa yashkuruun. Waaye nag lu ëpp ci nit ñi sàmmante wun ak war ma jooju, xamuñu ko sax, waaye ñooñ dañ leen a buub xëpp Touba. Ndax dëkk bi boo déggee may la am na ñoo xam ni mérité nañ dëkk fi, mooy tey jii boo doon laaj sant wu nekk 1000 kaamil, Touba gii rek ngay ñëw. Ëpp ay daaray Alxuraan, ëpp ñu ca nekk di jàng Alxuraan, di ko mokkal, di feesal jumaa ji toll nii, jumaa ji toll nii. Te boo xoolee tuuti ay jumaa soriwuñ ko dara te yépp ay fees. Waaye nag loolu ñaanuk sëñ Tuubaa loon, wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim asalawaatal xamsa daban yaa xakim. Nga xam ni kon am nañu fi dëkk ñoo xam ne dañoo jël seeni mbir teg ko ci sunna, mooy wa daara sunnatin wa man jan min bidaa, sori lépp luy bidaa, sori lépp luy aada. Nga xam ne ñoom biñ dikkee lii seen yitte mooy jël sëñ Tuubaa jox ko seen lépp. Mooy sëñ Tuubaa muumin la xam, muslim, muhsin, ab jullit bu baax rek la sëñ Tuubaa xam. Ni sëñ Tuubaa bëgg ko ab jullit mel ni, noonu la bëgg ku dëkk Tuubaa mel ni. Ñi nga xam ne nag Yàlla dafa def ni Tuubaa ci njàngalem Tuubaa la nekk, Tuubaa leen produire. Boo xoolee muy sang su baax si fi nekk, seeni kër góor ñeeg jigéen ñi duñ jaxasoo, ay kees la ñuy am, seen waxinu bopp la ñu am. Nga xam ni vocabulaire wolof boo xoolee xam nga ni sëñ Touba bokk na ci liggéeyam ak bokk na ci sëñ Touba dañ ji mu dañ ak nooteel mooy dafa defaraat langue wolof, da ko daal di defaraat. Nga xam ni bokkoon na ci ab sac boo dëkkee Touba boo waxee ñu xam ni Touba nga dëkk.
Sëñ Tuubaa dafay faral di wax ni bu ma ñaanalu, bu ma defalu toon Yàlla dara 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 tamit, du ma ko ñaan dara lu ma gàntu, ndax dafa defar samay wax. Sëñ bi xéewlu, ubbiku naag, fatu naag, barkeeloo, nga xam ne noonu mu defaraatee langue wolof ba ci Sëñ Tuubaa ay waxinam, noonu lay tagge Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuma koo tagg ay bekketi tagg. Li nga xam ne boo xoolee si soxna, boo kontaanee wax ko ko, li tubaab bi di wax nature bi, di ko wax géej gi, di ko wax kéwal gi, man du ma ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du wax jabaram, du wax doomam, du wax mu dee fii, du wax ji ba leer gi duggee ci góor tàbbi ku jigéen, da koy warmaal. Ala nabiyillahi sayfillahi sayidina nuuri rasulillahi. Nga xam ne toujours moom Sëñ Tuubaa ay wayam da koy warmaal. Moom siira labalu ko ba muy wax ci yonent bi loo xam ne nii mbañum rus bëggul koo wax ci moom. Nga xam ni nëgën si waroon naa fekk képp ku dëkk Touba, bu waxee ñu xam ne kii Touba la dëkk, bu jëfee ñu xam ne kii Touba la dëkk. Ndax al ilmu naafix wala amalu saalih ak adabul mardi, melawunu gërëm. Nëgën si waroon naa fekk képp ku dëkk Touba, bu ñuy julli ni la doxal ci kanam.
Dañuy xam ne kii comportement Touba la yor.
Comportement Touba la dëkk. Nga xam ni pëllu la war a nekk. Waaw, pëllu la war a nekk. Pëllu mooy exemplaire. Da nga fi dugg ci kër soxna yoo xam ne nii da ngay xemmeem ku dëkk Touba ci wax ndànk, dox ndànk, tege ci yoonu siraatal mustaqim, mokkal téereb Yàlla bi ak nekk ci melo wu nu gërëm. Noonu Sëñ Tuubaa bindee ay bayit wi rek ni ku fi dëkk nii laa bëgg mel, noonu la nu mel. Mu des beneen point boo xam ne nag mooy bi gën a ëpp solo, mooy ñu ko sàmmonteewut, ñi nga xam dañ leen a buub xëpp Touba. Te kenn ku ci nekk xam na ni jege gi Sëñ Tuubaa, man nga ni amul njariñ, am na njariñ, amul njariñ, am na njariñ ci boo tegee sa tànk ci li mu bëgg, ak lor la ci boo ko tegee ci li mu gën. Ndax mooy Yàlla Touba moo gën a yéeme mooy Yàlla feneen. Li tax loolu mooy borom dëkk bi ndax boo fi moyee Yàlla, borom dëkk bi xam nga ni bëgg ko te moo moom ab dëkkam, kon tooñ ko ko ak bakkaaru mooy gi, ay bakkaaru mooy. Waaw, dangaa tooñ Yàlla ci bakkaar bi, waa noppi dangaa tooñ borom dëkk bi, ndax moo ko moom, nooy da koo jënd moom ko, am lu mu fi bëgg, am lu mu fi bañ, nga def ko fi. Beneen bi ci nekk mooy ñin buub xapu Touba. Wax naa la ne la boo fekkee ni Touba la produire, maa ci njàngalem Sëñ Touba nga nekk, foo mën a nekk ak fu sori lu mu sori sori sori, yaa ngi Touba. Ñun maa ngi fàttaliku ni maa ngi koy ziar bu baax sëñ Bouchra sama baay. Suñ buntu kër Touba dafa bindoon ni wajal ilaahi maskani Touba abad. Loolu dafa man bokk na ci bayit yi ma njëkk a mokkal. Waaw, wajal ilaahi maskani Touba abad dafa bindoon. Léegi nag ba bi ñuy ñibbi si Touba dafa wax ni ñibbiwuma, damay gàddaay. Waaw, damay gàddaay. Bokk na ci ñin buub xapu fi, ñoom ñoo xamul war may dëkk bi, muy ay nit ñoo xam ne mérité wuñ dëkk Touba. Xam nga dama laa waxoon ñële mérité nañ dëkk Touba, ñi nag mérité wuñ ko. Muy ñàkki teggin, melowuñu gërëm, amoo ci dara, nu la neex ngay watoo, wala nii mbëri di watoo ngay watoo, nu la neex ngay soloo. Da ngay gis koo xam ne nii xale bu ndaw la, waaye loolu nag ñàkk jàng dana ko waral. Ndax Sëñ Tuubaa fii ay daara la ko def, ay daara muy jàng xam-xam, ndax mooy tax nga mën a dañ ak réer, mooy tax nga mën a xam li Sëñ Tuubaa bëgg ak li Sëñ Tuubaa bañ. Waaye loolu boo ko deful da ngaa tooñ sa bopp. Ñu bari nag dañ fee ñëw ngir ñaar ñii, dañ fee ñëw ngir danoo gàddaay ñëw bi Tuubaa, ndax tege ci yoonu siraatal mustaqim ci ku bëgg lu baax fa la gën a yomb. Ñii dañ fee dikk ngir àdduna ak koom-koom, mooy li Sëñ Tuubaa doon wax naan minkum wa minkum, li Sëñ Fallu Mbàkke doon wax naan minkum wa minkum, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Bin fi dikkee nag koom-koom boobu da leen a jiital ban fàtte war may Tuubaa malheureusement. Nga fàtte ne ñi ngi ci dëkk bi. Nga gis da ngay ñëw sa xale bu ndaw boo xam ne juróom-ñaari at la am wala weesuwu ko, nga jox ko saret. Kon yaa ngi ko tàmbalee, waaw, nga tàmbalee ko jox xaalis, wan lan mooy xaalis, muy dawal, mënoo mu la bind mu jëm ndeyjoor, mënoo bind mu jëm càmmoñ. 60 oto nekk ci sa ginnaaw di la klaxonné, doo ko yëgal sax sa yaram, te xamoo kan Moo ne ci ginnaaw, te mën naa nekk ku ne nekk ci sa xalifa général sax mën naa nekk sa ginnaaw nga tardeel ko. Beneen bi ci des mooy nga nekk ci ginnaaw oto, te ñooñu mooy ñi nga xam ni ndax Touba dëkk bi boo déggee ma naan dëkk mooy ñi ko dëkkee, ndax mënoo ni da ngay defar dëkk bàyyi transport bi nga xam ni ku ñëwoon tey jii bala ngaa yegg si ci jumaa ji ci oto ngay dugg, kon da nga jaxasoog ay nit ñu bari. Ñooñu noonu nëgë ni si waroon naa fekk ñu jàngal leen war may dëkk bi, ñu xam naka la ñuy waxee ak seen moroom, seen mag, seen rakk ak ki maase ak ñoom. Waaye yooyu amuñ ci dara. Da ngay gis koo xam ne day dawal oto taxaw ci garage woo nit ba mu wuyu ko mu daggal ko saaga bu baax, nga xam ne naka ne si waroon naa fekk man maa ngi ci ku demee ni waa Muxaddamatul Xidma, maa ngi leen di yalwaan seen liggéey ak ni mu rafete. Ñu ngi def liggéey bu am solo ci dëkk bi, di raxas dëkk bi. Waaye nag ñu waa ak waa Safinatul Amaan, waaye maa ngi bëgg bu baax ñu yaatal ko ba garage yi ñun di fa faral dem di jaxasoo ak ñoom di civilu, ndax jar na sax ku dagg saaga ñëpp di ko dégg ñu jàpp la yóbbu la fay loola 6000 francs. Ndax am na loo xam ni dëkkub Sëñ Tuubaa bii di ko fi def ëpp na, te waxin wi rafetul, doxin wi rafetul, ci nim leen neexee rek, nim leen neexee nga xam ne indice.
Loolu tamit daa mel ni Sëñ Saliou, parents yi tamit am nañ ci responsabilité bu rëy, ndaxte ñi nga xamante ni si ñoom ñoo jël seeni xale bàyyi leen ci muy charrette yi wala oto yi lu mu ci mën di doon, wala sax ñu bàyyi leen ci réseau bi. Boo demee xale yaa nga fa yor ay téléphone, bu tayee mu jaay bi, bu subaa mu jaay fee, lijjanti woo téléphone yooyu fan la koy jëlee, mba xam ndax da koy sàcc wala fu mu koy jëlee. Nga xam ne parents yi daal ñoom dañoo selanglu ci li nga xam ne mooy xale yi.
Waaw, loolu li koy ëpp mooy ki nga xam ni dafay ñëw rek ngir ñàkk pexe, ndax fii dëkk bi nag ñàkk pexe dana la fi indi, koom mi dana la fi indi, koom mi rek dana la fi indi. Bari na koo xam ni fa mu nekk du taa, fa mu dëkk du taa, kenn nanguwu ko, te ci dëgg yoon la dëkk, bëgg a dëkk ak Sëñ Tuubaa moo tax mu ñëw fii. Amaana fa mu dëkk sax jegewul hôpital, jegewul tali, ay coono yu amul sax courant, wallaahi alazim, te fa mu dëkk bàyyi na fa lépp te moo ko moom. Kon ñoom biñ dikkee fii du lenn na tax ñu dëkk fii dul bëgg a dëkk ak Sëñ Tuubaa. Waaye ñeneen ñi ci des nag bi ñuy ñëw yii ma la wax yenn na tax mooy minkum wa minkum, xam na ni Tuubaa dëkk bu am yërmande la, koom mi bari na fi, nangam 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 yu bari, yaa ma ko gën a xam. Nga mi ngi noonu.
Ndaxte léegi Sëñ Saliou dafa mel ni dëkk bi lu nekk daal loo fi daawul dégg lu ne da nga ko fi dégg ci xeetu yenn ñaawteef yi, loo fi daawul gis da ngay dem ba teg ci sa bët. Ak tamit ñi nga xam ne xëy na dañuy nekk ci seen ruq, comme li ma la waxoon sànq rek ni ñoo moom kër gi, ne ca biir kër ga di def yoo xam ne naka su dul noona la. Waaye yooyu tamit day mel ni ku ko fiy def tamit bis dana ñëw rek suñu borom weer la, ndax ni nga xam ne noonu la ko borom ñaane woon.
Waaw, damaa masa nangoo ci kilifa gu baax mu ne Tuubaa doo fi gis mukk màggatum bandi, màggatum bandi doo ko fi gis. Gis nga bari na lu nit di def Tuubaa muy feeñ yenn feeñ yi, boo ko defoon feneen doo feeñe noonu, te pourtant ñi ngi koy def feneen mu bari fa, waaye da ngay gis boo ko fi defee daal di weeru. Ndax Sëñ Tuubaa tamit lu mas a ñaan suñu borom teg na ci loxoom, ndax maskani sallim minal fujjaari wam nun ala ahli bi maa in jaari, nga xam ni ñaanam googu faaw suñu borom di ko ci teg, faaw ñun ñi fi dëkk di ci teg suñu bët fu nu toll. Beneen bi ci des mooy dangaa wax lu am solo, mooy ku dëkk Tuubaa pullu la waroon na nekk. Pullu mooy exemple, mooy exemplaire nit. Da ngay gis ni bari na fi ñoo xam ne ci ñooñu ngay wax tey jii ku doon takk soxna, ñun xam naa ci dara ndax lu mel noonu dama koy dégg, ñu ni Tuubaa la soxna si di bàyyi ko, dañuy da ngay dégg ñu naan waa waajal de ndax Tuubaa lay bàyyi ko. Xam nga luñ ci jublu, ndaxte bu boobaa kii ñëw xëy na day mën a sëriñtu. Sëriñtu da ngay dégg sax bu boobaa ñu ni topp yi sax Tuubaa la ñuy jóge. Waaw, te bu boobaa li ñuy ragal ci ñoom mooy xaxar, te xaxar dara lu dul wax ju ñaaw. Kon ana la Sëñ Tuubaa bëggoon?
Nga xam ne léegi kon xam nañ ni waa Touba ñeme nañ léegi.
Capable na leen. Bu dee ci wàllu sëriñ dañ ci dem ba jeex, ban ragal leen psychologiquement yeneen dëkk yi ci des. Te nag na si waroon naa fekk bu fekkee ni Touba lay jóge, bu ñu ni Touba lay jóge, bu boobaa doo tiit dara, nga ne ah damay am wujj, Damay am rek, waaye nag alhamdulilah Touba lay jóge. Bu boobaa tege ci yoonu siraatal mustaqim, du xam dara. Comme man gis naa nit ku ni man kat alhamdulilahi ndax sama rak Poroxaan lay jóge, ci soxna Jaara la, ci jaara maam Jaara ji la nekkoon. Kon nga xam ne kon kooku ragalul ci moom dara. Foofu nag Touba la. Moo tax ma ni la foo mën a nekk, bu fekkee ni ci njàngaleem Sëñ Touba nga nekk, Touba nga nekk, foo mën a nekk donte Mbadaxun nga nekk. Beneen bi ci des mooy ñi nekk ci réseau yi, pas de responsabilité bi ci waajur yi am mooy jàngal leen, jàngal leen, yar leen. Waaye bu doo fi ñëw ngir koom mi dong. Kon mooy li ma la waxoon, minkum wa minkum, koom am na fi, leneen am na fi, waaye li ci ëpp solo, ndax boo juróon sa doom bàyyil ko fi ay milliards, li ci ëpp solo mooy nga te amul xam-xam, sànq nga ko. Mooy nga jàngal ko mu am xam-xam ba mën a gérer milliards. Waaye boo fekkee ni da nga koo bàyyi boyal ko comme bàyyi ma, muy dugg ci li ko neex, bu boobaa tamit dareeti nopp du mooy mbaggum borom. Waaw, kon.
Yaakaar naa loolu tamit xëy na ñun bu fekkee côté bi ñu doon wax, xëy na bu fekkee mooy dawal charrette wala nekk ci oto yi wala ci réseau ba, mais dafa mel ni tamit jigéen ñi, sëñ Saliou, tamit seen comportement ci biir Touba doy na waar lool.
Fi mu toll nii jigéen ñooñu ngay wax ni sax li ñuy doy waar doy waar, ñoo tane góor ñi, ñoo leen tane, ndax ragal nan te tere nañ leen loo xam ne man boobaa léegi ñoo ngi gis ñu ngi koy jéem a bàyyi bàyyilu, ñu ngi koy jéem a bàyyi, da nga koy ragal génn déedéet. Waaw, ndax danoo ragal. Góor ñi nag danoo am fit ba noppi fetteer lu complexe, mooy complexe. Dama laa wax lu am solo, mooy mënoo bind mu bind mu jëm ndeyjoor, mënoo bind mu jëm càmmoñ, déggoo wenn làkk, nekk ci la neex. Te dafa am benn Aimé Césaire dafa mas a wax lu am solo, dafa mas a wax ne gi tax lu mu yàgg ci biir ndox mënu koo soppi jësig. Dafa am loo xam ne mel ko rek moo la jig, bu la ko Yàlla xisee séddee, bu la Yàlla xisee nga séddee nga dëkk Touba, ndax dëkk Yàllaa la koy tànnal, tànnal law askan, loolu lépp tànnaloo ci sa bopp dara, Yàllaa la ko tànnal. Bala Yàlla tànnalee nga dëkk ci ngën gi dëkk, mooy dangaa dëkk ak sëñ Touba. La gënoon mooy jéem a jël sa tànk teg ko ci yoonu siraatal mustaqim ba noppi fier ci. Waaye da nga gis ñoo xam ne complexe moo leen dal, complexe.
Complexe bi egg na ba nga xamante ne si léegi ñoom bëggatuñoo xool def wala def nawle ki nga xamante ne si moom moo dëkk Touba.
Moo dëkk Touba.
Di roy ñeneen.
Te pourtant moo tax ma ni la jësi moo tax
lu baax lañu waroon roy mu ngi biir Touba.
Mi ngi biir Touba, ñu génn di roy feneen, waaye biddiw ga fay na mbaal ga. Ndax da ngay gis koo xam ne Brésil la dëkk. Xoolal Brésil ba fa islam duggee léegi, xam nga ni taxul mu yàgg. Bari na ci koo xam ni da daan gindee lu demee ni man sama baay sëñ Bouchra musta teg tànk Brésil. Te xam nga ni Brésil ay Argentine ma Amérique du Sud bi, boo xoolee la islam lu fa yéex a dugg la, man nga ne ci at yii rek la. Waaye boo xoolee nit day dëkk Brésil wala mu dëkk Colombie di léegi di nuroog waa Touba ci doxin, ci solin, sànni làkkam fële, sànni aadaam ak cosaanam fële, bëgg a nuru sëñ Touba. Yow nga dëkk fii te bokk na ci tawféex gi nu sëñ Touba defal mooy boo xisee bay murit dootoo bëgg a nuru lenn lu dul murit. Am na ci ñenn ci yenn, am na ci ñoo xam ne ñi leen gëm, li lay xamal ni nit sab taalibe la, kii ci kii nangam la, moo bañ a tudd benn tarixa, waaye mooy da ngay nuru feneen, da ngay nuru feneen, ñu soog a xam kër ga nga bokk. Te mën naa am ñooña sax seen d'origine du ci réew mi. Waaw, xam naa ne daal tomb
Tomb bu yaatu la boo nga xamante ni si xëy na mun naa ne xajul ci benn thème, ndaxte ñun li nga xam ne moom la ñuy cërale ci waxtu day gàtt, xam naa du fi xaj. Te dafa mel ni sax sama caméraman mi ngi may xamal ni li ñu cërale woon ci waxtu xam naa ñu ngi ca cëppaandaw ga. Mais loolu tamit day mel ni daf ci sabab bi tamit day mel ni comme mbooloo, ndax am na menn mag mu baax, maa ngi koy nuyu di ko ziar, xam naa su déggee dana xam. Nee na ma maanaam am na problème yu bëri yoo xam ne mi ngi ci Touba, mbooloo fu mu tasee ñëpp duñ baax, ñëpp duñ bon. Mu ni ma ndax loolu fekkoon ñëpp day baax kon kuy tëdd doo tëj sa bitik. Waaw, xam nga loolu tamit nekk na, xam naa da ciy kiyaale. Comme ni mu ko waxee noonu, lu ci bëree bëri comme mbooloo fi tasee moom ñii dañuy jëm nee, ñee jëm nee rek. Bu ko defee sëñ Saliou, tomb yi nga xamante ni si xëy na dugg nga ci, xam naa du jeex sax, waaye comme waxtu wi dañoo dab, kon lan mooy solution bi ñu xam dëgg-dëgg kon lan mooy Touba ak worma ji?
Waaw, solution bi daal mooy nga jàng, ndax nit ki mënoo jëfe sa diine te jàngoo. Waaw, te Touba li fi sëñ Touba bëgg ak li mu fi bañ mooy li fi Yàlla, li Yàlla bëgg rek la fi bëgg, li Yàlla bañ rek moom la fi bañ. Moom sëñ Touba dëkkub xam-xam la ko bëgg a def, dëkkub xalaat ak dégg, ak dëkk boo xam ni tege ci sunna la, moytandiku bidaa, ak it teg sa tànk ci yoonu siraatal mustaqim rek, ba noppi am ay comportement yu baax, mooy al ilmu naafix gi ma la doon wax, wala amalu saalix ak adabul mardi. Melo woowu nag doon melo wunu gërëm nag, moom mooy mbir mi, mooy fexe ba doon foo dem rek buñ la xoolee xam ni Tuubaa nga rek. Defar bu dee sa jëmm, defar sa waxin, defar sa doxin, loolu mooy comportement. Ndax it islam moom nekk, suñu borom wax na ci alxuraan ci barab yu bari ni diine nekkul ni da ngay jublu xibla ak penko, xibla ak xarf di sëgg ka siggi. Laysal birru an tuwallu wujuhakum xibalal mashriqi wal maghribi walakin al birru man amana billahi wal yawmil axir wal malaikati wan nabiyina wa aatal maala ala xubbihi zawil qurba wal yatama wal masakini wa ibni sabili wa saailina fi riqaabi wa aqama salaat. Waaw, kon nga xam ne kon loolu mooy te yooyu. Kon islam comportement la, islam mode de vie la, kon islam doxin la ak waxin. Kon daal loolu daal laa xam ne mooy ñi jàngal leen mooy solution bi. Cheikh Mouhamadul Mountakha ñi ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wér, ndax somb na ci loo xam ni bis bu paree, bu boobaa képp ku bëgg a baax da nga baax, képp ku bëgg a baax daal ci gàttal rek da nga baax. Suñu borom nag waxoon na ni wala xad arsalna Muusa wala xad arsalna Nuuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi zurriyatihima nubuwwata wal kitaaba waaye fa minhum muhtadin wa kasiirun minhum fasiqun. Ginnaaw nag loolu ci seen Ibrahima ak Nuuhun la mën a wàcc, rawatina feneen. Kon daal moom ñoo ngi wax ni daal jàng daal mooy solution bi, jàng. Waaw, jàng donc waaw.
Dafa mel ni waxtu wi dab nañu. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jàngal xale yi nañ leen jàngaloo, ñi war a yar tamit yar. Yaakaar naa buñ ko defee danañ tegu ci li nga xam ne moo di siraatal mustaqim. Bu ko defee Sëñ Saaliw, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Tàggatoo gi xanaa di ñaanal, di leen ñaanal, di wax la ma waxoon ci commencement bi rek. Waa Rafah TV ay nit ngeen ñoo xam ne man wax dëgg Yàlla dama leen di yàgg di suivre. Man mënuma leen a romb, moo xam mënuma leen a romb ci internet moom, ci wasaayilul i'lam bi, te duma leen seetaan, ndax lenn luy delloo ginnaaw diine du ngeen ko def, tey du ngeen encourager kenn ci luy delloo ginnaaw diine. Loolu moom maa ngi leen ciy félicité bu baax a baax, di leen ñaan waa yéen fii ngeen teg seen tànk, Yàlla na leen sëñ Touba jàppale ba mu nekk ay télé télé télé, ndax yéen ci ñaanuk sëñ Touba ngeen bokk, ndax yéen a ngi bokk ci ñiy tasaare xam-xam. Di la ziyaare bu baax a baax a baax a baax soxna Ndeye, yow tam di am contentement bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo gi ma jàkkaarloo yow ak Cheikh Mouhamadul Mourtada. Moom tam ku yàgg bëgg lu baax la, moom yàgg naa koo xam depuis bi nekkee fii ci maktaba bi. Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di ziyaare Mouhamed mi ma àndal, Mouhamed Niang, moom tam yàgg bëgg lu baax lool, lu dul xam-xam yi teelu ko, ma ngoog, lu dul xam-xam yi teelu ko ak sagub sëñ Touba. Noonu rek nag la ab taalibe war a mel. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Saliou, yow tamit ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi nga xamante ni si xëy na moom nga ñu defal nii, ndax wax dëgg Yàlla amoo jot, te tamit xëy na yaa ngi jóge ci voyage sonn, te terewul nga ñëw fii tamit wuyu si li nga xamante ni si mooy suñu invitation. Bu ko defee ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, mu nekkoon seen émission Warteef fii ci seen télévision Rafah TV. Ñi ngi ziar képp koo nga xamante ni si yaa ngi fii ci biir Rafah TV, di sant ak gërëm bu baax a baax suñu caméraman bu ñaawul bi, Mourtada Fall, di ñaanal képp koo nga xamante ni si daal yaa ngi doon topp li nga xamante ni si mooy Rafah TV, moo xam émission bu thème bu émission bu mu mën di doon ak lépp loo xamante ni si mi ngi fi jàll. Di leen jox dig daje ci beneen mardi incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lu dul jóg ni jaaraama tey aw ndigal di farloo ko waaxoo ko daw jékkatul. Dama fekk ndaw suy faram séq bis, te ndaw soo sa moo sut faram yépp xel.